Non, damay laajte.
Da ngaa dégg nu wax.
Non, je pose une question.
Waroo wax ba xam lépp a ngi jaar yoon wala jaarul yoon. Ndeke yow caxagun bi yaa koy nationalisé. Ndax seetaan naa fi, maa dégg sama nopp ba ma doit yaa ngi doon dégg.
Maa ngi
ku wax naan bub su borom caxagun bi.
Non,
bub su borom caxagun bi. Bu ma fonto ah.
Non, dafa juum.
Ba taxawoo fii léegi di caxagun.
Non, c'était ça, c'était pas caxagun, ça c'était caxagun tàcc. Xam nga caxagun dafa am léegi, caxagun tàcc moo génn.
Mais caxagun taj bee tas réew mi, nga naan ma caxagun.
Toj ci moom reyu teeñ la rek.
Ah.
Toj ci moom reyu teeñ la rek.
Waaw, xam nga lii pour rey mboot la.
Waaw.
Taj gi pour rey teeñ.
Ah.
Kese.
Bu ma fonto de. Que ça soit la der bu ma déggatee ku ne bub su borom caxagun, je vais te mettre dans les grilles la nga xam. Nga naan ma bu.
Mais grand, loolu.
Bu suñu moo dere.
Kaay, kaay.
Dégg dégg dégg.
Xoolal kii ba ko ak man, xam naa ñi may lijjantee sama problème ak moom. Raa la kar.
Mais grand, man Man lu baax rek laay def.
Bàyyi ko rek.
Nga tu la mën nga ko fermer wala mënoo ko fermer.
Ok, d'accord.
Man buy wax ngay tontu, daanaka man dootuma ñàkk te jël sa làmmiñ wi ba mu yeggal.
D'accord.
Yaa ngi en direct ak TFM, ndax yaa ngi may dégg?
Waaw.
Yaa ngi en direct ak TFM.
Mais yow-
Waaw.
Te attention, ancien waykat nga woon, te am na fi waykat yu ponkal yu fi ne yoo xam ne say way la ñu jël pirate ko.
Kay. Ko pirate di ko ngër
Wax na ko Sénégal yëpp.
Kan moo la piraté?
Ki ma pirate du kenn ku dul Youssou Ndour.
Sa patron. Sa Eh waaye sa patron yow.
Non, non.
Youssou Ndour nekkate dem na ba Amérique.
Ah Non, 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 non.
Dem na ba Amérique jël fa pirate d'or, nga naan man noona.
Youssou Ndour de la piraté.
Pirate d'or la jël ci Amérique dikk.
Youssou Ndour daf la piraté.
Waaw.
Nu la Youssou Ndour piraté?
Mais kuy wax nga koy weddi.
Non, non, na way ñu xool. Youssou Ndour kii.
Waaw, Youssou da ko pirate, nga ni ma Youssou.
Youssou Ndour nit ñi di ko
Da ko pirate laa wax.
Ma ni.
Youssou a pirate tey.
Ay, Youssou moo pirate.
Wax ko way.
Waaye Mani man naar naar yaa ngi.
Way wax ko way. Waxal way wi.
Yow kay écoutez-moi très bien rek.
D'accord.
Wayal way wi.
Youssou Ndour fii laa génne sama way. Mu jël ko inversé way wa.
Wayal way wi ni nga ko wayee woon.
Waaw kay.
Allez, déglu ko.
Nii laa ko waye.
Noo ko wayee woon?
Mboot yuy génn ci biir waañ.
Jàkkaarloo nag fii, wax ko.
Mboot yuy génn, mboot yuy génn, mboot yuy génn ci biir waañ. Am na ñu ko tuddee mbët, ñii ni mooy bar, ñii di wax ni bët bëtoor mi nii seen. Am na ñu ko tuddee mbët, ñii ni mooy bar, ñii di wax ni bët bëtoor mi nii seen. Unku de buñ ko nare misaal mooy bi nekk ci biir waañ wi. Bu tayee mu génn ci seng bi, bu suba mu génn ni fang. Dama tukki woon soog a ñëw, ramat na mon naa la yàgg fa lool, soogi dem ni mbot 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 na mon naa la teg ca ni unku yaa ngi nii ah du ñii ni waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor, salir yi ñëw nañ. Yuusu copier ko way ko fan.
Way Xam nga ban way la yow? Du xam nga way bi dafa bu moo fonton animateur bu mag nga ka way wi xam nga ko.
Mu yàgg ko jëlu mbeeru ci rajo yi.
Ay Youssou fu mu mënti ne ci Sénégal, je vais le chercher, danaa ni ko tiim, danaa ko téye, danaa ko fay.
Dana fay droit d'auteur mbaa des na ko yóbbu fa ma xam ne dana
Morceau boobu mooy El Phénoméno.
El phénomène, waaw.
El Phénoméno.
Kay. El mattemeno la. Mu jël ko def ko el phénomène.
Yow noo ko tuddee woon?
El mattemeno, matti na ci lal. El mattemeno mu def ko el phénomène.
Di ko tuddee wurus.
Sa aajo faju na.
Ñii ne mooy ngalam.
Jeena.
Sa aajo fayu na.
Ay kim pirate xamu ko, laay laay la laa. Nañ
Du yaa dégg way yoo xam nga ne Sénégal bari nañ ñoo xam ne li ñu yor moomu ko.
Waa day jeex.
Tu vas savoir yow. Continue l'émission.
Te rakk jaa ko ci appuyé.
Noppil njaga la.
Njaga Ndour.
Xamul ne maa ngi koy wër, keroog kar naa ko mu daw, mais xamul bu moo ko jàppee dina xam ne du ma li ma liggéey xajul ci moom.
Aka gaaw.
Toogal.
Aka gaaw.
On verra bien si Youssou Ndour est un pirate. C'est bien Père Boukhar et son ami Doyen. Doyen nee na moom way boobu nga xam ne moom moo di way wu doy waar woowu nga xam ne moom moo di su tuddee jëndee wurus ñi ne mooy.
Yaa ko tey, yaa ko tey.
Non, je connais pas la chanson.
Yaa ko tey ah.
Dégg ko.
Ah, El Phénomène.
Poste bu mu ne da lay seere ne xam na ni li may wax dëgg la, waaye poste bi mu yor lay seere, waaye nañ dem.
Pot waxuma la pot, mais xaaral kii bopp si boo ko wax dara yow naa la dàqalu yow. Je vais te faire renvoyer par des papiers clairs nag, tu vas voir yow.
Dañu ne dañu ne Kullil xaq walaw kaana murran doon nañu teg fii paaka, waxal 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 vérité.
Waxal dëgg.
Ah, ngay ruumandaat.
Waxal
Si lii lan la?
Ndey Ndak.
Eh.
Eh.
Ndey Ndak.
Lay ruumandaat.
Nday naag defu la dara, waxal ci lii. Yow ñàkk nga fu la lool bu yaay liggéey.
Da ngaa war ni Youssou Ndaak ñeel Youssou Ndaak.
Ndeye Ndak est pour nous au Golfe, Golfe Nord, Golfe Sud, je ne saurais.